Xibaar yi biti réew yi dañ koy doore, pardon, ak mbiram CEDEAO. Mu mel ne Mali ak Burkina Faso ak Niger moom génn nañu ba set ci kuréel googu di CEDEAO. Démb lañu amal lu ni mel.
Bi 13h jotee ci seen télévision nationale, ñetti réew yi kon la communiqué yi wàccandoo. Ñoom nee nañ kon génn nañ ci CEDEAO bi nga xamante ni bokkoon nañ ca ci 1975 ba léegi. Ñoom nag effet immédiat, maanaam ca dogal ba nam génnee rek lañ cay àndee. Jàpp ni daal ñoom muy vaillant, muy ay jàmbaar yoo xamante ni askanu Burkina Faso, Niger ak Mali, liñ constaté ginnaaw biñ ko réccu métti lu ko mooy daal organisation boobu di kuréel gi daal dafa xaw a dëddu ca la taxoon ay kilifa yi daal di koy fondé, maanaam ña sampoon googee kuréel. Te tamit nemmeeku nan ni ci mbiram xeex terrorisme bi gisuñ benn jàppale boo xamante ni kon ñoom jàppale nañ ko. Dinañ ko yaatal sax, soxna Faati, ci kanam ak sunu gan di Alioune Tine. Ci noonu sax waa CEDEAO tamit génn nañ benn communiqué, daal di ne rek kon am na bëgg nañ benn solution négocier ngir daal di waxtaan, wante nag dañuy xaar rek jot notification bi, maanaam ñetti réew yi génn gi nga xamante ni génn ko CEDEAO laataa ñu ci àddu. Ca Guinée moom, taskatu xabaar yi, rawatina ñi yëngatu ca presse privée bi, daanaka ci chômage la nekk ndax ay jafe-jafe yi ñu dund fan yi. Gis nañ ay rajo privé, ay télévision yoo xamante daal gars yi dañuy saboter seen signal wala sax ñu coupé seen ay antenne, te loolu dem na daal ba jural leen jafe-jafe ci wàllu koom. Ba tax na kon ñu ne liggéeykat yi nan toog seen kër. Fitna ngay am ci diggante Israël ak Gaza, 4 weer a ngi nii ña nga ca ba léegi. Am na nag ay waxtaan yoo xamante ni tàmbali na ca Paris diggante ñii di waa Israël, Égypte ak waa Qatar, ngir ak ñu xool ne sooy def ma cessez-le-feu, maanaam dakkal ngànnaay yi ngir wan a waxtaan. Amérique nag ka leen fa teewal mooy njiital CIA. Amérique googu seen ñetti soldat ci benn drone démb la leen boom, muy loo xamante ne ma nga xewee ca Jordanie. Am na 30 soldat yoo xamante ni blessé nañ leen. Kii di président ba nag moom nee na dana fayu, muy Joe Biden, ndax dafa joxoñ baaraamu tuuma waa Irak ñooy ànd ak ñoom ca googee fitna. Ka nga xam ne nag mooy njiital Corée du Nord moom di Kim Jong Un, moom nag gis nañ rek mu daal di commencé di def ay essai missile ak yu nu mel. Ñu jàppee ni daal mbiram provocation la, ba tax na dëkkandoom di Corée du Sud daal am ci tiitaange. Ñoom nag nee nañ daal waa ji na dakkal provocation yi nga xamante ni moom la nekkee.
Chérif, mu nekkoon xibaar yi biti réew yi. Ñu dawantu daw gaaw léegi ci xibaaru jaww ji. Aywa, Oumy Samb la ñuy dalal ci xibaaru jaww ji. Ñu ngi lay nuyu, Oumy Samb.
Maa.